Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sonko du mus a taxaw ci lu mel nii, jamais. Du mus a taxaw ci lu mel nii mukk. Ku koy xaare Sonko doo gis lii di lii. Sonko du taxaw ci fii lañ bëggoon indi Sonko, mun leen mukk, maa lànk, maa bañ, jamais de la vie, jamais. Ku ma fekk ma nekk ak ñii escroc yi, comploteurs yi, corrompus yi, waa oxlu duul diw dil dóor daw. Léegi nag ñoom comme picc ba lakk ci taat la dañuy bëgg morom. Lii ñu def nii moo tax bu ñu déggee nangam rek, non, dama ne lii amul. Am na ñu foog ni benn genre waxtaan comme ñii la ñu naan nañ ko génne télé. Déedéet, Sonko wootewul loolu te waxul ne dina taxaw ci loolu. Sonko nangu ko de, lii nii non, nangu ko de. Gars yi bu ñuy ñëwee di wax waxu amnistie, Sonko def na leen ne ànduma ci amnistie. Amnistie 2021 ba 2024 ànduma ci. Crime de sang yi ñi ngeen rey dañoo war a ubbi ay enquête. Ànduma ci ngeen di fomp deretu néew néew di doole yi ngeen rey ak seen ñaq. Dama ne ngeen ubbi ay enquête, ñuy traqué, jàpp criminels yi. Loolu la leen Sonko wax. Moo tax amnistie bi amul. Loolu Sonko ko fi def. Ñi ñëwati encore ne ko waaw, mais pour dialogue bi, mun leen mais génne leen, libéré leen prisonniers politiques yi. Boo leen libéré leen bañ jeex, ngeen libéré ma, xam ngeen nu ngeen ma fi dugale. Bu jeexee ngeen teg ay élection, ngeen joxe fichier électoral, ñu dem yóbbu ko. Loolu mooy concertation. Ma donc même lii Macky bëggoon, Sonko dafa bañ. Moo tax Macky nekk concertation. Concerté mooy dinaa woo ku nekk, concerté ak yow, waxtaan ak yow. Donc Sonko moom, Macky musu ko woo, musu wax ak moom, dafa yabal parce que Macky bëggul, Sonko bëggul wax ak Macky. Pour ñu gars yi xamul, Sonko bëggul wax ak Macky. Lu ñuy def nii, Sonko bëggu ko. Jàkkaarloog Macky nii di wax muy wax, non, loolu du Sonko. Sonko ne le fera jamais. Dama ne gis ngeen li ngeen gis nii, Macky Sall du toog ak Sonko. Sonko du ko musa nangu toog nii ak Macky Sall nii muy wax muy wax moom ñoom ña kese, mu Macky génn duural ko nekk nee na ma nii nee na naa. Loolu du Sonko. Donc kuy xaar Sonko ci ay dialogue yu mel nii, toog nii Macky toog mel ni buur, wax naa leen ko démb, mel ni buur di wax, gars yi di tàccoog yooyu, non, Sonko jamais. Sonko nangul toog ak Macky Sall directement ni nangul toog ak Macky Sall. Xam ne ni dëmm la, nooxóor la. War tax mu ne ko libérer détenu politique, wax na ko. Donc concertation la. Macky Sall nee na il va concerter avec les gens. Même dialogue boobu noonu ngeen foog ni comme nii, parce que nii la ko Macky Sall bëggee woon, Sonko lànk. Donc moo tax mu tourné ne concertation. Donc moo tax Sonko ku jara sant la vraiment. Yal na Yàlla di ñu may ay njaboot gu mel ni Ousmane Sonko ci kër yi. Yàlla na kër gu nekk am kenn benn njaboot bu am jikkoy Ousmane Sonko. Doo sàcc, doo ger, doo wor, doo trahir, doo corrompre. Yàlla nañu Yàlla may doom yooyu ci biir kër yi te musal ñu gën a wàññi njaboot gu mel ni Khalifa Sall ak Idrissa Seck ak ñoom Macky Sall ak yooyu. Njaboot googu, njabootu traître yooyu nga xam dañu mun trahir, dañu mun lu salte. Ñi seen taat yi lay lakk, ñu bugg morom. Lu ñu dégg rek commencé non, ay dégg naa ñuy dialogue, dégg naa ñuy dël. Ñoom loolu la ñuy dundee. Ñoom Khalifa Sall, ñoom Karim Wade, loolu la ñuy dundee. Seen biir yëpp looloo ci nekk: sàcc, fen, trian, trahir, sàcc, fen, trian, trahir. Waa ëxlu duul la, diw la, dóor la, daw. Ñoom mooy ëxlu boobu. Loolu moo tax jamono ji ñu tiit, jàq, jaaxle daal. Boo leen di xaar ay toog nii njabo jotaayoog ay kii di wax, kee di wax, Sonko bokkul foofu. Pour vous dire très clairement, Sonko bokkul ci loolu. Voilà. Te nag encore Sonko, Ousmane Sonko def na loo xam ni kenn ci ñii defu ko. Bu leen fàtte ni 9 mois après, jour par jour après le placement sous mandat de dépôt de Khalifa Sall, maire de Dakar et député, mais dafa demander ses avocats pour ñu demander ko liberté provisoire. Gars yi bokkul de.
9 mois rek la Khalifa Sall def demandé liberté provisoire. 9 mois. Le mardi 5 décembre 2017, Khalifa Sall demandé na liberté provisoire. Karim Wade demandé na liberté provisoire le 9 décembre 2014 à la cour de répression de l'enrichissement illicite. Mus ngeen dégg Ousmane Sonko demandé liberté provisoire? Question laa leen posé. Jamais, jamais. C'est que gars yi am na ay détails yoo xam ne gars yi mosuñu ci bàyyi xel. Sonko n'a jamais demandé de liberté provisoire. Musu leen gis ay avocat am naan Sonko bu ñu ñëwee wax ko, dafa leen mukk, je vais croupir, daf ma fenal, dama koy bërëng. Jamais. Loolu la wax ay avocat am, gars yi tiit da ko bu leen ma mus a demander liberté provisoire, jamais de la vie, dama koy bërëng. Waa ji moo ma tooñ, Yàlla dinañ àtte, dama koy bërëng. Sonko n'a jamais demandé de liberté provisoire. Ñii tàppet yi ñoom ñëpp demandé. Khalifa Sall daa demandé ba faatu, 9 mois la def di jooy, demandé liberté provisoire, ñu rejeté ko le 5 décembre 2017. Moom Khalifa Sall, ses avocats ont déposé devant le doyen des juges d'instruction du tribunal de Dakar une demande de liberté provisoire contre cautionnement. Dafa pare pour génn xaalis. Khalifa Sall sàcc bu nangu ni sàcc la, mu demandé liberté provisoire bu ànd ak demande pour contre ak cautionnement. Mi ngi nii, le 5 décembre 2017, Khalifa Sall a demandé une liberté provisoire contre cautionnement, joxe waale xaalis. Xam nga kii ragal la de, kii tàppet la, kii buqat la. Liberté provisoire ba pare pour joxe ne ñu ne naa joxe 1 milliard, gars yi ne ko non, toogal, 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 toogal ci kaso bi. Karim Wade pareil, même chose. Le 9 décembre 2014, demandé na liberté provisoire. Le 9 décembre 2014, la cour de répression de l'enrichissement illicite CREI pour spécial juge recevable la demande de liberté provisoire, mais la rejette de Karim Wade, mais la rejette en raison notamment des risques de troubles à l'ordre public, de subornation de témoins. Ñoom ñëpp a demandé. Laaj leen ma ba xam Sonko mus ngeen koo gis mu demandé liberté provisoire? Ma ak lu mu am ci avocat yi, musu ko def. Kookoy gor, kookoy garmi, du ñii de. Moo tax moytu leen gaay yi, yambar yi, tappet yi di demander liberté provisoire bay bugg a fay caution. Ah, Khalifa Sall ak ñooñu ak Karim Wade, xoolal, du ñu seeni nawlay. Bu leen leen nawla woo, bu leen leen nawla woo ngir Yàlla, bu leen leen nawla woo de. Ay tappet lañ yor, ay ba pare ay sàcc lañ yor, ay sàcc dañ leen jàpp la main dans le sac. Khalifa Sall 1 million huit, 1 milliard 800 la yoreel Sénégalais, 1 milliard 800. Karim Wade yoreel Sénégalais yi 187 milliards lañ yoreel. Sàcc, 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 enrichissement illicite, yor ay terrain, ay kër, ay lépp, ay sàcc yu mag a mag a mag. Kii yoru dara, musul sàcc, ñu tooñ ko te ñu demandé wu liberté provisoire, ñee di demandé liberté provisoire. Donc mënuñu bokk. Voilà, léegi nag dañoo négocier nag ba bokk ci ay article, fekk suñuy article fowee suñu article yi. Bu leen fàtte ne après dialogue boobu, gars yi dañoo demaat fi nga xam ni moom mooy Assemblée nationale, changer suñuy loi. Lu grave la ñu def. Ñii waruñu doon président. Khalifa Sall warul jiite Sénégal. Karim Wade ngir ses intérêts crypto personnels war jiite Sénégal, parce que dañoo dem fekk ñu ñun suñuy loi ak suñu li nga xam ne dañ ko teg, ñoom ñu changé ko ay L31, article L nangam L yi, ñu changé lépp ndax mafia. Fekk lu day ni constitution, ñu voté lépp teg. Yéen pour seen intérêt personnel, crypto personnel, yow Khalifa Sall ak ki nga xam ne mooy Karim Wade, ngeen dem di changer suñuy loi, suñuy article. Vous n'avez pas honte juste pour bokk? Vous n'avez pas honte? Yéen war ngeen ruus. Yéen bu gàcce doon rey dañuy dee ngeen bu yàgg. Boo leen doon dërëm réer ngeen, boo leen doon glace say ngeen. Fekk ab askanu lëmb teg seen constitution rëbb teg lépp, ngeen koy changer ndax lan? Seen intérêt personnel. Ngeen di changer suñuy article, ay loi L31, L di ngeen doon dégg jeu yooyu yëpp, ñii ñoo ko changé lu.
Buñ dóoree ba pare, Assemblée nationale lañ ko yóbbu, dem palais lijjanti, après yóbbu ko Assemblée nationale, ñu voté ko, ñu changé pour ñoom ñu mun a bokk. Ay dëmm lañ ñi, ay dëmm lañ ñi, ay dëmm lañ, ay nooxóor lañ ñi, xamuñu sax gàcce. Am normalement bu gàcce doon rayee, ñi waratuñ génn, ñi waratuñ génn sax di yéey di yàbbi. Du ñu nit, ay vrai nooxóor lañ, ay vrai dëmm lañ ñi. Ñi Yàlla na leen Yàlla toroxal ak àdduna ndar nu ñu toroxalee ay Khalifa Sall ki Karim Wade, ni ñu toroxalee ci kaw suuf ay Ablaye Wade, ay Abdou Diouf, ni ñu toroxalee ci kaw suuf. Yàlla na leen ak Macky Sall, Yàlla na leen ko Yàlla toroxalee, Yàlla na leen ko Yàlla toroxalee, Yàlla na leen ko Yàlla toroxalee, Yàlla na leen Yàlla toroxal toroxal yu metti ci kaw suuf. Yàlla bu ñu am musa amati jàmm seen dund. Ñaawteef yi ñuy def fii Sénégal, ñii duñu nitu dara. Abdou Diouf, Khalifa Sall, Ablaye Wade, Karim Wade, Macky Sall, njaboot seen njaboot ñooñu, lu ñu toroxalee, Yàlla na leen ko Yàlla toroxalee ci kaw suuf avant ñoo faatu. Yàlla nañ ko gis. Lu ñu sàcc, lu ñu def ci lu ñaaw, ñaaw teef gu ñu teg, Yàlla nañ ko gis ba ci ko ndar kàmm. Mérite rien, ñàkk jom lañu def, du ñu sax rus. Donc restons mobilisés pour défendre notre démocratie, les gars. Voilà, gis ngeen gars yi, ils ont été piétinés, humiliés, salis, torturés, tués par Macky Sall parce qu'ils défendaient pacifiquement leur droit de vivre dans un pays libre et meilleur. Ñu jàpp leen, toroxal leen, humilier leen, piétiner leen, tilimal leen, torturer leen, ñii ñu rey leen, ñii ñu gaañ leen ci ñaawteef. Ñu leen di libérer, am kuy mer naan war nañu xool ni ñuy libérer ñii. Naan ñii ñoo gën sa doom. Dama laaj sa doom yow ba xam nit dof gënu ko, nit dofa ko gën ci ndey, gën ko ci baay. Moom papaam du sàcc, yaayam xamewuñ ko ci sàcc. Mais yow sa doom, suñu mbokk rappeur la de, ah, baayam sàcc lañ ko xamee, moo tax mu daw bàyyi rap bi ndax gàcce. Fu mu tourné ñi doomu Khalifa Sall kay sàcc la, papaam sàcc la, looloo tax mu bàyyi rap, parce que rap mënoo cee nekk sa baay nekk sàcc. Donc ñu libéré ay gor, nga naan ay war nañ xool libération yi nii tout azimut, lan la demee, lan moo ko wunjóog, lan la ñuy wax. Yow doo rus na ba honte. Tu dois la fermer, tu es un voleur, un détourneur de deniers publics, mafia, bande organisée, tu dois la fermer. Booy génn ñoo la gën a gore fu booy bu ci gën a ndaw dafa xeexal démocratie am, xeexal dignité humaine am ba ñu dugal ko ci kaso bi. Yow sàcc rek nga nekkee, sa sàcc bu nga fi nekkee ba léegi, sàcc, fen, triande, duul, diw, dóor, daw kese ngay dundee. 60 et quelque ans laa la wax, presque 70 ans yoo xotti. Un simple professeur d'histoire géographie, ay boy yu ñu piétiner, humilier leen devant leur famille, salir leen, torturer leen, rey leen. Amoo lan lay wax lu ngay mer. Baabu ñàkk jom bi, Khalifa Sall laay wax nag, ku ñàkk jom la ko. Kooku bu doon gàccee reye deena bu yàgg. Na pas honte. Moom pour moom nu mu mel la ñëpp mel, pour moom ñëpp dañuy nekk di deal quoi, ay deal ak ay nangam ay nangam. Boo amee lu la metti, Macky Sall ngay wax, parce que Macky Sall moo la ko def, moo la ko teg. Macky Sall moo la teg loolu, moo la toroxal. Da ngaa sàcc mu jàpp la, te da nga ne yow nangu nga devant tout le monde que yaa sàcc. Voilà. Léegi nag gars yi, xam naa duñ ci yàgg parce que dañuy ñëw dem pour waajal suñu marche bi quoi. Il est 14h16 te 15 heures, waa Montréal yëpp dinañ nekk ci mbedd mi, marche pour xeex. De toute façon daal, gars yi ñu ngi libéré gars yi, te dinañ semaine prochaine aussi dinañ ko ci teg. Gars yi dinañ génn, mooy jàmbaar yi nga xam ni jàppee wuñ leen sàcc, jàppee wuñ leen fen, jàppee wuñ leen triande, jàppee wuñ sàcc alalu réew mi, jàppee wuñ këpp kees. Ay jàmbaar fàq tëdd lañ nekk di libéré, ay jàmbaar fàq tëdd. Te normalement bu doon dëkk bu am sis ak droit, duñ mus a dugg sax ci kaso bañ leen di libéré. Donc voilà, dañ leen a tooñ, dañ ku la tooñ nag, ñoom dañ leen war a sax dédommager, faj leen, parce que ñoom ñëpp a feebar. Kaso bi xasaw na, salte na, tilim na, ñuul na, lëndëm na, lu ne daj nañ ko fa. Ñi leen di massaw bu baax, leen wax ni Reprenez force, incha Allah. Dieu est avec les forts et l'effort fait les forts. Billahi, di ngeen am ndam, incha Allah. Muñ leen rek. Dañuy làq seen doom, jàpp doomu jàmbur yi, fenal di tëj, mais xam nañ ni seen nguur jeex na tàkk et que justice sera faite, justice sera faite, incha Allah. Dans 3 mois, justice sera faite. Dem leen jëli seen carte, waajal leen, ay élection dina am. Ba defu ndànk, gars yi ñi ngi wax naan woo for naa ci weewu bëy le 10 mars, le 10 mars, le 10 mars daal for naa ko ci weewu bëy, mais di ngeen ko xam ci semaine bii di ñëw. Semaine bii, tey la samedi, mardi wala mercredi, balaa jeudi di ngeen xam ban jour la. Mais man for naa daal ci weewu bëy ñu ne ma ay le 10 mars la. Kon élection yi mi ngi ñëw, élection yi ñu ngi ñëw. Dem leen jëli seen carte, dem leen daw jëli seen carte. Na ñëpp daas fanaanal, daas fanaanal. Dañ leen di tulli ndulli wulli tulli, dañ leen di tulli ci biti, jël réew mi defar ko ba mu ne cocc. Dem leen jëli seen carte, dem leen jëli seen carte yi gaaw. Daw leen, daw leen, daw leen, daw leen, daw leen. Ay élection day am ci mois de mars bi. Daw leen, daw leen. Voilà. Te incha Allah, bu soobee Yàlla, Ousmane dina génn, Diomaye dina génn, bu soobee Yàlla. Fu ne nag, pression bu méttee métti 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 la Macky Sall la am fu mu nekk nii. La France ak ñi nga xam ne ñooy ay partisans sonal nañ ko torop sax. Cëtët, man xaw moo ni Ousmane nii la amee doole. Cëp pop, Sénégal ba Sénégal daj, Ousmane Sonko moo ci ëpp doole. Wop pop pop pop. Non, gars yi ñi ngi tiit tiit. Macky Sall nalawatul. Démb ba 1 heure du matin, 2 heures du matin ñi ngi pale, 3 heures du matin lañ fa génn ndax tiit ne Sonko warul génn. Sonnal nañ waa ji. Non, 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 warul génn noonu ngir Yàlla, da nga ñoo bëgg a reylu, da nga ñoo bëgg a sànq. Bu génnee ñu yàqu, bu génnee, non, bu génnee c'est fini. Moom mooy da nga daas paaka jox ko mu rey ñu. Non, ñoom ñu ngi tiit. Macky lekkatul, naanatul, nalawatul ndax ay partisans ak la France ñi ngi ko teg ngantam maami pression pour bu mu bàyyi Sonko ak Diomaye. Mais sa waay, Sonko génn, Sonko ñàkk génn, dañ leen di gagné. Yéen, Sonko génn sax moo gën a yomb ci yéen, parce que Sonko bu génnul, gars yi mer gu ñuy àndal, parce que da ngeen fen Sénégalais yi, da ngeen a wax gars yi ne leen Sonko war day dina génn fet. Da ngeen fenloo ki mel ni Atepa, da ngeen fenloo ki mel ni sama père, hein, Alioune Tine, respect à lui. Da ngeen fenloo ñëpp. Kon yéen waa France mi ngi dóor pression bu mat Macky Sall jamono ji, France, la France, parce que ñoom seen candidat Amadou Ba la, moom lañ dilal pour mun a ñëw jël pétrole beeg gaz bi lépp. Amadou Ba teg na leen ay gage, ay engagement pour ñu ñëw rocci gaz beeg pétrole bi yëpp yóbbu seen entreprise. Donc moo tax fu nekk nii ñoom ñi ngi tiit. France mi ngi accéléré Macky Sall pour mu bàyyi Ousmane Sonko. France mi ngi accéléré Macky Sall pour mu bàyyi Ousmane Sonko. Ces partisans de l'APR, de Benno Bokk Yaakaar, ñi ngi rey Macky Sall fu nekk, ñi ngi wax di ko yuux, di wax naan ko mukk bul ko bàyyi, boo koy bàyyi ñu dee, boo ko bàyyee rek mooy sànq nga ñu, mooy rey nga ñu. Léegi nag Macky Sall joxoon na ñii nga xam ne ay parole d'honneur la, mooy ay Atepa ak ay ñoom Alioune Tine ak ay ñeneen ak ñeneen ak ay Serigne Mbacke Mbacke yoo xam ne joxoon na leen, bokk nañ ci ñu mu joxoon gage ko comme quoi que moom ci boppam mooy dem libérer ji Ousmane Sonko parce que da koo tooñ. Donc ma nga noonu nag. Moo tax dëkk bi fu nekk nii mi ngi ci kaw suuf, mi ngi ci kaw safara. Dëkk bi mi ngi ci safara di bax baxi de. Sénégal mi ngi ci kaw safara di bax baxi. Si les intérêts géopolitiques là de la France, France Afrique là mi ngi fa taxaw de ci buntu ba. France Afrique mi ngi taxaw taxaw gu tar. France Afrique, bàyyi leen ci xel de. France Afrique ña nga fa de, ña nga France nga taxaw di accélérer laa la wax. Mais Ousmane Sonko dina génn dans la semaine, incha Allah, semaine prochaine bu soobee Yàlla. Vraie instabilité laa la wax jamono ji. Mais parce que Macky Sall semaine prochaine dina joxe jour élection bi bu soobee Yàlla. Ngeen ko dégg, bu dul mardi daal di mercredi dina ko joxe. Mais instant pression boobu la am. Mais moom il avait dit, ñu mu yónni woon waxoon na leen dina bàyyi Ousmane Sonko ci jàmmam ak salaam, point. Mais delloowu ko ay droit am nag, delloowu ko dara dara dara, parce que négocier wuñ ci dara. Donc delloowu ko ay droit am, kon delloowu ko ay pour mu war a mun a dem ci mu delloowu ko ci fichier électoral bu mu ko génnee woon, delloowu ko ay carte électeur am, delloowu ko dara, delloowu ko dara. Moo ko fenaloon, sosal ko, tiiñal ko, naan ko ay da ngaa sàcc portable buy jar 150.
75 000 francs CFA. Voilà. Donc di leen rappeler balaa maa dem quoi, gars yi, ah, liberté provisoire lay génne, liberté provisoire. Ousmane Sonko, boo ko gisee ci biti, liberté provisoire lay génnee. Bu mu ñaanul, bu mu ñaanul, bu mu demandé wul, bu mu demandé wul, ñaanu ko. Nay leer. Xam nga nit dof génne nañ ko, demandé wul liberté provisoire. Donc comme moom Ousmane dañ koy génnee comme ni ñu génnee prisonnier politique yi rek. Voilà, musul demander liberté provisoire. La seule un prisonnier politique boo xam ne musul demander liberté provisoire te nag Khalifa Sall mën na ko demandé woon, Karim Wade demandé ko. Donc bu ñu revenir at foofu. Donc gars yi, maa am ba fa am benn affaire bu ma doon wax. La famille du professeur aussi ñu ngi ci biir, mais ñi ngi ci xale yi, xale yi. Portable baa ngi fii, portable baa ngi fii, mais portable bi dafa am nu mu demee. Voilà, portable dafa am nu mu demee. Après yooyu dafa am ay affaires yoo xam ne dama ko tëb. Da ngeen di bàyyi ba après bu ñu jekkoo, bu ñu téye bagage yi, dinañ leen leeral lu bari. Am na lu bari, ay film yu bari yoo xam ni dama ko tëb. Voilà, te man dama bëgg a sekk ak yéen dëgg. Am na film yu bari yoo xam ne dama ko tëb, mais loolu mënuñu ko wax pour l'instant. Jàpp leen daal portable bi, bu ngeen jëlee réew mi, dinañ leen ko indil, dinañ leen ko won, dinañ ci développé, dinañ leen wax ko moom portable bi. Nañ ay bëri na ay affaire yu bari yoo xam ni nëbb nañ leen ko nag, nëbb nañ leen ko, mais c'est normal parce que tam c'est pas le moment. Parce que dëgg dafa jooy, ñu ne ko tax ngay jooy? Mu ne da ngeen maa wax waxtu bi ngeen ma warta wax. Ñi fekkaat dëgg muy jooy, ñu ne ko dëgg looy jooy? Mu ne da ngeen maa wax fu ngeen ma warta waxee. Donc dëgg dafa am fu ñu koy waxee ak nuñ koy waxee ak waxtu wuñ koy waxee. Ndeem dëgg la nag, ndeem dëgg la. Donc loolu lépp dinañ leen ci leeralal bu soobee Yàlla. Ay mbir yu leer naññ la, nañ leen ci leeralal waxtu bu jotee, mais du moment am. Donc gars yi, lu ma bëgg a tëjee mooy balaa maa dem, parce que moo dem ci marché bi te sama café gi sax naanaguma ko. Donc l'histoire de fu ne nii prisonnier am na ay liir, am na liir bu ñu tëj, am na liir bu ñu tëj, am na ay yaay yu ñu tëj yoo xam ni ñu ngi yore ay doom. Am na ko am 10 ans, xale bu am 10 ans. Histoire boobu xam ngeen ko, mooy monsieur Fall bu de la Fosse, njabootam ñi ngi ci biir aussi. Xale bu liir buy raam, bu deful yëgut tinut, yaayam deful yëgut tinut. Ñu ne seen benn nijaay, li nijaayu liir yi wala maamu liir yi ak papa bu nekk ci kaso bi. Mi ngi mel ni man mu toog fii di def li may def, ñu dem song sama kër, taal ko, taal sama kër njaboot, taal sama kër njaboot, sama njaboot bugg a rey ñëpp ndax man maa déranger. Donc ñoom monsieur Fall ci boppam, donc ñu ne moom moo doon teg foofu ay cocktail molotov yoo xam expliqué woon naa leen histoire bi. Jàpp ñu ko, ñu ñëw jàpp kër ga yëpp, jàpp papaam, jàpp ay sëram, jàpp ay jabaru frère am, jàpp ay doomu frère am, jàpp liir bu am 1 an, jàpp xale bu am 10 ans, lépp ñu jàpp njaboot googu. Donc njaboot googu yëpp nga xam ne defuñu, yëguñu, tinuñu. Xanaa liir bu am, bébé bu am 1 an da yore cocktail molotov, xale bu yor 10 ans, mère yooyu noonu di nàmpal, génne leen ñooñu, ci la ñu bokk, ñu ngi leen di xaar. Voilà, monsieur Fall est toujours introuvable. Te wax ñi nga xam ne dañoo instant yi dañoo gàddaay daw, bu leen dem de, bu leen dem de, toog leen ba élection yi jeex ba ñu gàddu ndam li. Maa leen di koy conseiller nag, ku ca dem dinañ la jàpp. Macky Sall en bu mu leen amal matt, bu mu leen matt liste aéroport, boo leen fa demee di ngeen xam ni lépp dëgg la. Bu leen paraxee nii de, instant yi libéré guñ sax dégg naa détenu politique yi. Man lu ma leen di conseiller mooy Macky Sall metti bu matt bu mu leen mattal, en bu mu leen dencal, ku fa ñëw dina la jàpp, ku fa ñëw dina la jàpp laa la wax. Ñu soldats yi nekk ci biti ñëpp gàddaayoon, muy Ngagne Demba Touré, muy ñeneen patriotes yeeg combattants yooyu yëpp, na ñëpp toog fu ñu toog ba élection bi jeex tàkk, ngeen ñu daane Macky Sall mu dem yoonam, ñu rajaxe lépp, ni di ñëw ndànk. Pour l'instant loolu laa leen di conseiller.
Ngeen bañ a moytu, ngeen moytu trop ay rumeurs yi. Non, ñëw leen, boo leen ñëwee dem leen, ku fa dem ñu jàpp la. Maa la ko wax. Leen xamoon ni leen Macky Sall enelee lu nguuram yëpp, yéen a ko yàq. Fële ngeen toog di wax gars yi, gars yi di fépp di ñi. Bu demee ba deful troisième mandat, ci ngeen bokk. Bu demee ba munu fi toog, ci ngeen bokk. Bu demee ba en bu mu leen dencal, bu leen jàppee. Ousmane Diagne ak keneen ak keneen a ci am bés bu leen jàppee, Ibrahima Fall ak bu leen Macky Sall ŋànkee. Continuer leen xeex bi, fu ngeen taxaw baax na, ni ngeen di xeexee baax na, stratégiquement nice dog. Muy Ousmane Diagne ak muy Ibrahima Sall ak muy Ngagne Demba Touré, muy Ousmane Tounkara, muy Akhenaton ak Djidji Mame Sène ak ñoom ñëpp, muy Kayis Foofa, nice, fu ngeen taxaw foofu la. Le combat continue ba ñu am ndam ñun ñëpp. Affaire bi jeex, nit yi am seen ndam, dugg si jàmm biir Sénégal, jeex na tàkk. Bu boobaa ñun ñooy mener le combat. Boobaa ñoom mënuñu ci ñun fukki dërëm, ñooy mener le combat. Fekk rey nañ leen ba suul leen. Bu leen ko fàtte. Pour l'instant, c'est pas le moment. On continue le combat, on n'a pas encore gagné. On continue le combat. C'est pas le moment de jubiler. On continue le combat, on n'a pas encore gagné. On a juste récupéré nos soldats, quelques soldats. On n'a pas encore gagné le combat. Mais les gars, bu leen gaaw a tëdd ci seen laurier yi di nelaw. On n'a pas encore gagné le combat, hein. On a fait libérer quelques prisonniers. On est en train de libérer les prisonniers politiques, mais on n'a pas encore gagné le combat. Dem leen jëli seen carte, ngeen waajal. Tant que dóoruñu Macky Sall ci élection yi ba jël pouvoir bi, on n'a pas encore gagné le combat. Loolu def leen ko seen biir xel yi, ngeen bañ a teel a gaaw a suur ak kii. On continue le combat, gars yi. On continue le combat, man. On n'a pas encore gagné le combat. Des na trop. Tant que gagné wuñ leen, jëlee leen fi, gagné wuñ leen. Tant que gagné wuñ leen, jëlee leen fi, gagné wuñ leen. Donc bàyyi na bu amul jubilé, amul kontaan, amul dara, amagu fi dara, dara. Guerre la, ñu libéré suñuy quelques prisonniers, guerre, point. Bu leen nalaw nag, bu leen nalaw de. On a rien gagné pour l'instant, rien, rien, encore rien gagné. Nañu moytu émotion bi. On a encore rien gagné. On a récupéré que quelques soldats. On continue le combat. Il y en a des morts, des blessés graves, des disparus. Donc on continue le combat. Mobilisation, on continue le combat, on lâche pas. Yes man. Donc dinaa revenir at ci famille bi ba léegi. Ñi rey ñaari liir yi, ñaari bébé yi, xale yu ndaw yooyu ñu rey Kër Mbay Fall. Histoire boobu mujj na graaw encore. Ba léegi jàppaguñ criminel yi wala criminel bi. Mais est-ce que xam ngeen ni famille boobu yëpp ñi ngi ci kaso bi? Est-ce que xam ngeen ni koñ boobu yëpp ñi ngi ci kaso bi, sauf Badou Pouye? Est-ce que xam ngeen loolu? Gars yi dañoo ñëwaat de. Après mes live là, dañoo ñëw buub koñ bi yëpp, ñëpp ngi ci kaso bi. Ay taala, ay gars yëpp ngi ci kaso bi. Koñ bi desatul dara. Gendarmerie ñëw nañ fa, dóor fa fetal, jël waa koñ bi yëpp. Ñëpp sont déférés au parquet, ñëpp, sauf la famille de Badou Pouye. Moom moo fa des ak i doomam ak quatre jabaram. Bien protégé nag, bien, très bien protégé. Badou Pouye, c'est l'intouchable ak Kër Mbay Fall. Kenn du ko laal, kenn du ko jege. Très bien protégé. Ñëpp ñi nga xam ne Badou Pouye jël na seen tur, bind ci benn liste, jël si nañ leen. Way, koñ bi jeex na tàkk. Dama ne koñ Badou Pouye jeex na tàkk. Badou Pouye ñu mu mujjee jëlaat nañ huit huit famille yëpp lañ jël. Papay xale yi, nijaayu xale yi, xaritu papay xale yi, nijaay, ñëpp ñi ngi ci kaso bi, ñi ngi Rëbës nii di leen dégg. Ñëpp a ngi Rëbës di leen dégg. Jabaram, jabaru quatrième jabaru Badou Pouye, liste la defar, ñëpp lañ jël si. Xale bu jigéen bii, ndeysaan, mi ngi ci kaso bi. Xale bu jigéen bii mi ngi ci kaso bi. Naa leen expliquer lu mu def. Xale bu jigéen bii lañ xam nga luñ ko jiiñ. Salimata Nina Traoré la tudd, di rakku ci Souleymane Traoré. Souleymane Traoré mooy ku gisoon xale yi. Badou Pouye ne dafa saccagé këram ci buñ gisee xale yi. Mi ngi ci kaso bi. Moom ak Badou Pouye ñoo taxaloo kër. Mais yamu ci de. Jabaru ba quatrième jabaru Badou Pouye moo newoon xaritu Salimata ñaan mi Traoré, Salimata Traoré.
Xam nga lan la wax? Benn photo bu ma yoroon, ma wane bu Badou Pouye, ñeenteelu jabaru Badou Pouye, nee na Salimata mii la ko yónnee woon, Salimata Traoré mii la ko yónnee woon. Wallahi billahi, kii xaw ma ko ci ndey, xaw ma ko ci baay, mosuma ko gis. Ma lijjanti sama photo. Xale bi mi ngi ci kaso bi, 6 mois de prison ferme lañ ko dóor. Laaj leen ma lan lan la. Nee nañ yee man la jox photo Badou Pouye. Xale bi jigéen bii ndeysaan doon liggéey di daan dooleem di ñaw, 6 mois de prison ferme lañ ko dóor semaine passée. Nee nañ yoo jabaru quatrième jabaru Badou Pouye moo ko porté plainte, ne photo boobu, photo Badou Pouye bi ak WhatsApp bi nga xam ne jabaru Badou Pouye bi moo ko defoon di menacer, mooy ci story boobu noonu mu defoon di menacer. Nee na xale bu jigéen bii moo ko screenshot. Déglu leen, xale bi 6 mois de prison lañ ko dóor semaine bi passée. Donc message bi nga xam ne quatrième jabaru Badou Pouye bi moom moo ko defoon ci story di menacer waa koñ bi, ne ñoom ñëpp lay tëj. Nee na loolu moo wane woon noonu screenshot boobu, kii moo screenshot WhatsApp am, porté ko plainte. Ñu dem indi ko, jàpp ko, tëj ko. Ba bërki dem lañ ko jugé 6 mois de prison ferme. Ñu ne parce que dafa screenshot message u quatrième jabaru Badou Pouye la screenshot, ñu ne man la ko jox. Ñu ne photo boobu man la ko jox. Ndeysaan, kenn desatu fa. Te ba léegi disparition mystérieuse de ces deux enfants là qui ont été retrouvés dans la voiture du charlatan Badou Pouye, ba léegi jàpp ñu kenn. Ñu jàpp koñ bi yépp, góor képp kuy góor nekk kër Mbay Fall, dëkk koñu Badou Pouye, yaa ngi ci kaso bi. Ils sont au nombre de 12. Nee nañ ñooñu ñëpp ñoo saccagé kër Badou Pouye. Ñu ne ñooñu ñëpp ñoo saccagé kër Badou Pouye. Papay xale yi sax ñu ngi ci biir, nee nañ dañoo saccagé kër Badou Pouye. Donc xale yooyu ñu rey noonu, reyum gu ñaaw, ba léegi jàppaguñ criminel bi. Léegi jabaru Badou Pouye bi moom porte plainte la fille ki ma leen won nii. Nee na elle est reprochée d'avoir partagé la photo à Mollah Morgun bu ma utiliser ci benn live. Ñu ne ndaw si moom moo ma ko jox. Loolu moo tax ñu jàpp ndaw si, tëj ko 6 mois de prison ferme. Ñu ne li ma utiliser en cours d'un live. Et pourtant ci procès verbal bi ñu ne la quatrième femme du propriétaire de véhicule avait porté plainte une fille du nom de Salimata Nina Traoré qui lui reproche d'avoir partagé sa photo à Mollah Morgun qu'il avait utilisé lors d'un live. Mais en réalité, ce n'était pas la fille qui l'a envoyé directement à Mollah Morgun, mais un autre gars surnommé Talla Mbow, qui l'avait envoyé et avait même reconnu les faits devant les enquêteurs et devant le parquet. Donc ki ñuy wax ni Talla Mbow moom it mi ngi ci kaso bi, parce que bu ñu jàppee xale bu jigéen bi ne ko yow yaa yónnee photo bi, mu ne man xaw ma Mollah, dama koy gis ci net bi rek, xaw ma ko. Ñu dóor ko pression, mu ne ñu ne ko kan nga mus a envoyé photo bi, lu nga screenshot noonu? Mu ne Talla Mbow laa ko envoyé. Ñu dem jëli Talla Mbow, dóor ci kaso bi. Ñu ne Talla a avoué que moom moo ma yónnee photo bi. Talla Mbow photo, Talla Mbow a avoué devant les enquêteurs que moo ma yónnee photo, mais photo et devant le parquet. Donc ñu jël xale bu jigéen bi tëj ko 6 mois de prison ferme. Talla moom boole nañ ko ne moom sax dafa saccagé kër Badou Pouye. Donc moom mi ngi ca ñi ñu jàpp après Ñi dem mujjee jàpp ne da ngeen saccagé kër Badou Pouye. Donc Talla Mbow qui l'avait envoyé avait même reconnu les faits devant les enquêteurs et devant le parquet. Après avoir renvoyé à deux reprises, absente une première fois et par la suite présente avec ses avocats une deuxième fois pour exploiter un soi-disant clé USB qu'elle leur a fourni. Ils ont comparu ce vendredi 16 février, mooy démb. Et la fille a été condamnée de 2 ans de prison, dont 6 mois ferme. Allahu akbar. Waa papa, mais Badou Pouye am na doole. Xale bu jigéen bi, 2 ans de prison dont 6 mois ferme ci ay yaa envoyé photo Mollah Morgun, yaa envoyé photo Mollah Morgun. Incroyable. Dem jiñ ko keneen ba kooku ne waaw, man maa ko envoyé. Léegi ñu jël kooku dugal ci kaso bi. Xale bi démb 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 ñu tëj ko 2 ans de prison dont 6 mois ferme ci ay yaa envoyé photo Mollah Morgun. Xale bu jigéen bi démb la, démb la, vendredi 16, Salimata Nina Traoré, la sœur à Souleymane Traoré ki gisoon xale yi, kër ga yëpp lañ vidé. Souleymane Traoré ngi ci kaso ba, nee nañ ko dangaa saccagé kër Badou Pouye. Dem jàpp rakkam bu jigéen ne ko yow yaa yónnee photo, dóor 2 ans dont 6 mois ferme. Ñeneen ñi moom kenn jugé wu leen, dugal nañ leen ci kaso bi. Kii Salimata Traoré, la sœur à Souleymane Traoré ki gis xale yi ci oto bi. Donc papay xale yi ñi ngi ci prison bi, Souleymane Traoré bi gis xale yi ñi ngi ci prison bi, rakkam bu jigéen mi ngi ci prison bi, 6 mois, 2 ans de prison dont 6 mois ferme et 2 millions d'amende, 2 millions d'amende, 2 millions d'amende. Allahu akbar. Non, Sénégal jar na xeex ba dee. 2 ans de prison dont 6 mois ferme et 2 millions de francs d'amende bu mu war a jox ñeenteelu jabaru Badou Pouye. Waaw, man nag damay laajte, Badou Pouye kan la? Mais Badou Pouye kan la exactement? Wax leen ma kan la, ba xam Badou Pouye ab yàlla la bu nekk Sénégal wala Badou Pouye. Mais gars yi, lu ñu doon wax dëgg la, Badou Pouye dafa sëriñu Macky Sall la. Mais Badou Pouye sëriñu Macky Sall la, Badou Pouye sëriñu Abdou Karim, lu mu tuddati, borom kéwél yi, ki lekk kéwél yi. C'est incroyable. Mais xale bu ñu gis ci biir oto Badou Pouye, dajji ko, fekk fa xale ñuy rey, rey yi ñaaw. Badou Pouye mi ngi dox ay soxlaam, jabaram yi di dox seeni soxla, ñeenti jabar. Xale bu ndaw, 78 la juddu. Badou Pouye di dox ay soxlaam, ñu tibb koñ bi yëpp. Badou Pouye bind listam ni ñii ñëpp bëgg naa ñu tibb leen, ñu tibb ñëpp dugal leen ci kaso yi. Dem bay tibb ay xale yi jigéen naan ay photo bi yaa ko yónnee Mollah, te nee na leen xaw ma Mollah. Ñu jàpp ko, dóor ko 2 ans de prison dont 6 mois ferme et 2 millions de francs CFA à donner. Abdou Karim Sall, Abdou Karim Sall. Mais li ñu wax dëgg la, mais kii sëriñu Abdou Karim Sall la, kii sëriñu Abdou politicien Macky Sall bu lekk suñu kéwél yi, fàtte wuñ ko ak sëriñu Macky Sall. Parce que nit mënul def nii, ñu fekk ay xale yu ñu rey, rey yu ñu ñaaw sa biir oto, mais xale yooyu ba léegi jàpp ñu ku leen rey. Teguñu ci nag, ñu dem di jëli waa koñ ba, tibb plus de 12 góor yàlla yu nekkoon ci koñ ba yëpp, yóbbu na leen yéen a saccagé kër Badou Pouye, yéen a ko menacé de mort. Yematuñ ci, di commencé jël jigéen ñi di yóbbu. Xool xale bu ndaw bii nga jàpp ko démb, jóg ko 2 ans de prison dont 6 mois ferme et 2 millions à donner. Ci lan? Ci da ngaa jël benn photo partagé ko Mollah Morgun sur le Saint Coran au nom d'Allah. Xaw ma kii, billahi wallahi wa taala, xaw ma kii, musuma séq ak moom wax, xaw ma ko ci ndey, xaw ma ko ci bàyyi, xaw ma sax am na benn ab saa ndey bu tudd Salimata Nina Traoré. Non mais c'est que may lu ma naqari neexuma nag. Non, gis nga réew mi, ah, des fois du ma am lu dul envie takk sama bomb rek fëgg ko ñenn ñi ñuy deeyandoo ñun ñëpp quoi. Non de Dieu, c'est criminel ça. Non, c'est criminel.
Waa tat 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 tat, non ama dem waaye lii bu ma koy wax sama xol bi day naqari trop trop trop. Kon kii nii jugé nañ ko démb, 2 ans de prison dont 6 mois ferme et 2 millions de francs CFA d'amende bu mu war a jox jabaru quatrième jabaru Badou Pouye ci ay moom moo envoyé photo. Te bu ñu jàppee kii, bu ñu ko jàppee yóbbu ko ba jugé ko, bu ñu koy jàpp, man génne naa carte d'identité Badou Pouye. Badou Pouye na xam ni ñi muy jàpp ci foofu ñooñu ay victime lañu. Man ay information am ci ñama koy am sax ci kaaw ba lañ ne. Badou Pouye, gars yi xam nañ ko bu baax. Badou Pouye doo mag, 78 nga fi juddu, say morom ñi ngi fi, xam nañ la, charlatan nga, dealer. Man nu la gars yi xamee sax dama la taye la sax wax, mais ci ndey ak ci baay, bandi bi nga doon na, tuxkatu yàmba bi nga doon, li nga doon def yépp xam naa ko. Rëbb dëmm bu ma ci paree ci yow, dama la sax seexlu. Mais nan la Badou Pouye mën a semer terreur comme ça dans ce pays là? Nan la Badou Pouye mën a semer terreur ci kër Mbaye Fall, jàpp 12 góor yàlla ponkal day ni innama nekk seen biir kër yi di dimbali seen njaboot? Badou Pouye ravagé ñëpp, woo gendarmerie ñu tibb ñëpp nan kii moo ma ravagé sama kër, kii moo yàq sama kër, kii moo ma menacé, ñu tibb ñëpp dugal ci kaso yi. Procureur dóor leen mandat de dépôt, ñi ngi ci kaso yi. Ñuy waxati léegi tëj nañ kii gis xale yi, tëj nañ papay xale yi, tëj nañ nijaay xale yi, tëj nañ xaritu papay xale yi, tëj nañ xaritu nijaay pap, 12 góor yàlla. Yemuñu tuñ ci ñu dem di jàpp sax xale bu jigéen bii. Man kii moo ma ci gën a metti. Waxuñu ko jaxase nga kër, waxuñu ko rey nga, waxu ci waxu crime, waxuñu ko yaa rey, waxuñu, mais lu yaa partagé photo. Libéré leen doomu jàmbur ci amul 2 millions yu mu leen di jox. Bu dee da ngeen di wutal Badou Pouye lu mu lekk, dama ne kii yorul 2 millions yu mu leen di jox. Kii yorul, xaw ma ko ci ndey, xaw ma ko ci bàyyi. Li ma génne yépp ci Europe ba laa ko jëlee. Europe, Amérique, Asie, ñoo ma jox lépp lu ma leen woon. Photo yi ñoo ma ko jox, lépp ñoo ma expliqué ci Badou Pouye tout. Ñu naan kii moo screenshot story quatrième jabaru Badou Pouye, mu porté ko plainte, ñu tëj ay 6 mois de prison. Kon léegi boo defee benn story, mais story boo bind kenn war ko screenshot. Ne gars yi nekk ci tribunal yi ay dëmm lañu. Kon yow boo demee ba jël say mbir def ko story di menacer koñ, am ko ko screenshot, nga ne non, nga porté plainte, nga jiñ ko jigéen ji ngeen taqaloo kër ne yow la, yaa ko jox, moo la yaa screenshot sama story. Ah, kon story boo demee ba ci def mu public, ñëpp di ko gis, ngay menacer koñ, ñu screenshot ko, loolu jafe laaj porté plainte bay tëj nit 2 ans 6 mois de ferme, 2 ans 6 mois, donc 6 mois ferme, 2 millions à donner. Oh tet tet, waaye gars yi dem leen jëli carte yi, waaye ñi dañ fiy jóge de. Dem leen jëli carte yi ngir Yàlla, lillahi wa rasuli. Gars yi dem leen jëli carte yi, ñi dinañ leen bàcc ba faatu, bañ faatu. Barke al, ñii dinañ leen dóor ba ñu faatu, barke alxuraan. Ñii fii ak 3 weer laa leen may ñu wàcc seen kaw, màbb seen kaw. 3 weer Sénégal dina mel ni tulleeg male. Fii ak 3 weer dinañ màbb seen kaw, bu dajji kaso yi, génne gars yi, màbb seen kaw. Ñoom dinañ xam Yàlla du nit. Dem leen jëli seen carte yi lillahi wa rasuli. Wax ji sax day metti xol.